Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaay xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci askan wu nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Sikicoor. Jamono yi nag tiit la ñu def ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg, ndax itam pont Émile Badiane na mu mel ci le jamono mu mel. Ñi naaw Sikicoor ñu wutali diwaan bu Ndar Géej, ñi nga xam ne itam ay impacté lañ ci li nga xam ne nag moom moo di autoroute à péage Bafa, ñoom itam tiit ci seen ak ëllëg la ñu def, ndax itam la ñu njort moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, la nga xam ne itam moom la diggee woon ak ñoom, amul lenn ci loo xamante ni taxaw nañ temm ngir daal di koy def, donte lu toll ci 1392 ci ay njaboot ñoom ñoo daal di loru ci mbir mu ni mel. Di ngeen dégg seen ay kàddu. Bu ñu jógee foofu daañu wutali dëkk bu sell wa di Tiwaawan. Xam ngeen ne ñu ngi waajal bu baax baax li nga xam ne nag moom moo di gàmmu gi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Moustarchidine wala Moustarchidaat yi nag bu Serigne Moustapha Sy ca champ de course ña ngay bale ak i def yeneen yoo xamante ni daañu mën a tertu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di gan yi. Bu ko defee ñu mën a gàmmu ci gàmmu gu mucc ayib. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne ni ki démb moom moo doon laale diggante Sénégal ak itam Bolivie. Réew bu Sénégal daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi. Daanaka Bolivie lu mu teg lu ne Sénégal daal di lalli, waaye taxul Pablo Escobar nag di rafet lu baax baax comportement wi nga xam ne nag ay ñoñom daal dinañ koy am. Daañ leen digtal ay kàddum. Buñ ci noppee itam digtal leen ay kàddu ko Alioune Cissé, sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Moom itam daal dinay addu ci match wi nga xam ne nag moom lañ doon amal ni ki démb, mu ñeel match ab xarito waajtaayu Qatar atum 2022. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa, bokk na ci lu ma leen doon junju, askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Sikicoor ci la jamono itam tiit loolu la ñu def ci seen ak ëllëg lu ñoxal wàllu dem ak dikk pont Émile Badiane Bafa ci la jamono na mu mel jéggi na dayoo. Tax na itam ñu daal di amal aw ndaje, taxawal aw collectif boo xamante ni lay seen bëgg-bëgg, bëgg nañ gouvernement bu Sénégal jot ci ba indi ci itam li nga xam ne moom moo di ay pexe. Jàppale ne nag Malayni Sissoko moom moo yor kàddu ko boobule collectif, àdduna jëmale ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia, ñu teewlu.
Ziguinchor. Non, li leen di wooyee mooy que pont bi donc dafa dégradé wu. Pont bi état ba mu nekk nii vraiment dañu ragal ko, la population vraiment de Ziguinchor, la population de la Casamance et même le Casamance en entier. Donc dañoo tiit parce que pont bi pour état bu mu nekk nii vraiment baaxul. Moo tax ñuy woo leen pour que ngeen ñëw constater de visu. Donc béton bi boo ko laalee da lay topp, fer bi aussi donc dafa rouillé. Waaw, moo tax daal ñuy solliciter l'État du Sénégal pour mu reconstruire le pont Émile Badiane. Béton bi boo ko laalee da lay topp ci suuf, fer bi aussi dafa rouillé. Waaw, ku nekk vraiment ku am ouvrage xam na ni béton bi donc bu lâché rek, fer bu lâché rek, donc ça veut dire que ça ne tient plus. Waaw, ñaan ñu ko Yàlla. Donc on ne sait pas quand bu ñu ko defarlee, on ne sait pas quand est-ce que cela va arriver, le drame. On ne souhaite pas ça quoi. Effectivement, xam nga bateau le Joola nekkoon na fii nii, donc ñi si bëree di ko emprunter, incliné benn côté di waa gars yi wax, mais rien n'a été fait. Donc ñun aussi loolu la ñuy bañ aussi. Donc drame bi ñëw, ensuite état présenté wu, donc voilà, un médecin après la mort, loolu la ñuy bañ. Waaw, il est temps quoi pour ñu def ko. Mooy suñu cri de cœur bi vraiment, loolu la ñuy xeex quoi.
Aywa, ñu wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal, wax itam ca Waalo, baykat wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo di càmmkat yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk ci la jamono daal nañuy noy ngelaw lu féex, ndax itam la nga xam ne jafe-jafe la woon ci ñoom daal nañ koy saafaral, ndax xam ngeen ne taw bu mitti yi nga xam ne nag moom moo fi wàcc tax na itam ñu tiitoon lool ci seen ay jur, lu toll ci 2000 jur itam ñu daal di leen di rek ñàkk ci loole. Itam ñoom ñuy sàkku ab subvention woo xamante ni des na ci mën a am aw engrais. Tax na itam éleveur ak itam agriculteur dootuñu amati benn yoon mbiccoo mbaaloo ca commune bu Ross Béthio. Ñu dem bët gànnaar bu réew bu Sénégal, fekk fa suñu ndaw Ousseynou Diop ak Habib Seck ci reportage.
Tàmbali campagne bi nga xamante ni jëm na ci wàllu vaccination yenn ci nag yi, ñu gis ni file feebar yu bare da leen di sonal, bokk na ci wàllu ak yenn ci ay kut.
Mu ngi fii, safa mu ngi fii, fett bi mu ngi fii, am na picc yu génn ci ay nag yi, yooyu yëpp mu ngi ci nag yi.
Kon nag ñun, président Macky Sall, ñun de dañuy am ku nu jàppale tey, ki nga xamante ni dafa nu jàppale ci dëkk bi la dëkk, fii la bokk.
Campagne bu ni mel, ay doomu dëkk bi ñoo ko daal di sos, fexe nag lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni sàmmkat yi dañ koy jànkonteel, loolee ñu mën ci indi saafara ca na mu gën a gaaw.
Ouf de soulagement la, ndax am na ay feebar yi nga xamante ne ñu ngi am fii ci Waalo. Xam naa ni xëy na du ma ko xam ci ni ñu koy waxee ci wolof, mais lu mel ni comme pneumonie contagieuse kii bovine dana nekk na fii ci Waalo. Dermatose nodulaire contagieuse aussi am na fii ci Waalo, ak la peste des petits ruminants. Donc yooyu yëpp ay xeet feebar la nga xamante ni dafa am fii ci Waalo, di laal nag yi ak xar yi ak bëy yi. Léegi nag loolu, vaccin yi nga xamante ni moom la état bi teg, loolu daf leen ci jàppale. Léegi nag ñun ñu ne gannaaw aussi éleveurs yi am na la nga xamante ni ñoom dañ ko war a indi, maanaam ci wàllu vaccination boobu, ñun ñu ne xaar ñu ñëw jàppale leen ci, ñu defal leen ko gratuitement.
Ñoom sàmmkat yi rafetlu liggéey bu ni mel, jàpp sax ni jamono jile ñoom dañu war a gën a dugg ci mbay mi. Lenn kott moo leen manqué, mooy ñu daal di subventionné lu jëm ci wàllu engrais bi ngir jafe-jafe ba ñu amati seen diggante ak baykat yi.
Ñun tamit suñu maraîchage bi ñuy béy, ñu am loo xam ne dañu am suñu gëdd boo xam ne dafa ñëw fii Ross Béthio, ñu am ci di ci jënd comme ñëpp di def ci suñu tool.
Commune bu Ross Béthio nag, lu toll ci 2000 nag ak lu teg daan na leen di vacciner. Programme bu ni mel dina xeex lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom sàmmkat yi moom la ñuy jànkonteel.
Yeneen i jafe-jafe ñeneen ci ñu koy jànkonteel ginnaaw baykat yi bokk ginnaaw càmmkat yi, Ousseynou bokk na ci baykat yi. Ñoom nag la ñuy sàkku mu di njëgum gerte gi ñu daal di koy bàyyi ci li nga xam ne nag moom moo di 100 dërëm. Diwaan bu Kaffrine, aw marche woo xamante ni daal nañ ko fay amal, dox itam ay kilomètres. La ñu bëgg mu di seeni ay kaddu, autorités yi daal leen di dégg, bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci la jamono. Kaffrine ak la ko wër, Boubacar Fall Bopp ak Omar Ndiaye la ñu fay fekki.
4 kilomètre la ñu dox tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, jóge ngatu Mali wutali ngatu Parba ci goudron bi jëm Nganda. Ñoom baykat yi Ndukumaan, ku ne gàddu sab ngoos-ngoos gopp ba ci ileer, ñeen ñi war seen fas ngir fësal seen bëgg-bëgg ci traite bi ñu dëgmal.
Mënuñu tuñoo nangu CNA di jël li nga xam ne moom mooy prix bi di ko dogal ci kanamu kaw baykat yi. Ñun baykat yi, bés ni ki tey na dakk ñooy joxe suñu prix gerte, waaw wala déet? Ma wax leen ne prix gerte boobu, bu fekkee état jëndee na ko sax lu manqué 100 dërëm, daf ñoo not jaay ñu doore. Waaye 100 sax arrangé wuñu, 100 sax arrangé wuñu. Suñu prix gerte bu ñu ko yokkulee nii ñu ko defee, danañ ko defee feneen ak feneen. Ñu bañ a bàyyi kii di Sonacos, Mamadou Diagne Fada, ñu nekk di nga xam ne di muucu lii di deretu baykat yi ngir intérêt wu Sonacos képp kese rek.
Li ko waral moo di nawet bi métti lool ci ñoom, ñu gis ne dund gi dafa cher, rawatina jiwu ak engrais tumaranke ci ñoom.
Daaw suñu nawet doxut, rendement bi baaxul, du dugub, du mboq, du ñebe, du gerte. Ñu dégg nag ñu joxe ay chiffres yu bari, ñëpp basé wu ci ne am nañ lépp, fekk amuñu dara. Mu feeñ nag ci suñu njeexital mooy dañoo xiif, lépp a yokku sauf lii nga xam ne moom mooy gerte. Te nag suñu jiwu dafa cher, suñu dëwlin dafa cher, suñu engrais dafa cher, suñu urée dafa cher, suñu matériel agricole dafa cher, waaye mënuñu ko gis.
Li ñu xamle ñoom mouvement Aar Sunu Moomeel, du ñu dellu gannaaw ci li ñu ŋànk fii ak nguur gi joxu cër baykat yi, gannaaw bi nga xam ne gendarmerie ñoo leen bajante ci seen doxub ñaxtu bi. Ñuy sàkku nag kilo tiga buñ ci yeggee ci traite bi ñu jëndal leen ko 100 dërëm ba jëm kaw.
100 dërëm ba jëm kaw, yenn ci ay dërëm yoo xamante ni réew bu Sénégal war na cee mën a ñàkk boppam daal di denc bu fekkee lépp lu soxal wàllu développement doon na itam li nga xam ne moom moo di suñu ay bëgg-bëgg. Gis-gis la boo xamante ni Abdoulaye Sow di yëngu ci wàllu politique, nekk itam professeur ci wàllu lettre ca lycée bu Diaobé, moom moo gisee lu di mel. Bëgg na itam ñu daal di jëmmal lépp lu soxal wàllu partenariat public privé fii ci réew bu Sénégal. Diwaan bu Kolda ak la ko wër, Abdoulaye Diallo, Télévision Futurs Médias.
Mu doon jàngalekat ca lycée bu Diaobé te jiite parti politique Les Étoiles de la Nation, Abdoulaye Sow dafa bokk ci ñiy ŋàññ gaspillage bi ci biir réew mi ak barewaay ay parlementaire.
Problème bi fan la nekk? Fi nga xam ne ñu ngi tasaare xaalis Sénégal ci ay fonds politique, ci ay salaires yu mag yu jéggi daayoo, ci ay députés yu yokku. À chaque fois que suñu budget bi yokk dans l'histoire, dañoo gis ne soit ñu yokk nombre de députés yi wala soit ñu yokk beneen chambre parlementaire.
Pour encore yàqaat suñu continuer nii, même suñu amee pétrole ak gaz, yokkuwaat encore yeneen chambre pour ñu gën a gaspiller encore suñu xaalis.
Te pourtant mënoon nañu wàññi nombre parlementaire yi ci kàdduwam.
Député yi dañoo bari. Non seulement dañuy dindi ACCT, c'est Conseil économique, social et environnemental boobu tamit day dëj. Dañoo war a am benn député département bu ne. Ce n'est pas le député, du député mooy développé dëkk. De fii nii Sénégal, suñu xoolee actuellement 435 ACCT, Conseil économique et social environnemental et Assemblée nationale, loolu yëpp ay parlementaire lañ. Dañoo war a yemale député yi ci 47, 46 département ñoo am, ñu am benn député département bu ne ak benn député pour diaspora bi, muy 47. Su boobaa dinañ liggéey parce que dinañ bari liggéey.
Ngir dund bu cher gi moom lii la si xalaat.
Soo créé wul benn entreprise nationale bi nga xam ne day liggéey vraiment ceeb, il suffit que ñu jël jeunesse yi, chômeurs yi, ñu former leen, ñu dugal leen ci ay entreprises yi nga xam ne état moo koy fay, ñu fay leen par mois, qu'ils soient des employés de l' état, ñu liggéey àll bi, ñu am suñu ceeb, ñu am suñu soble, ñu am lépp.
Collège électoral bu seeni parti ñoo fas yéene bokk ci élection présidentielle bi ñu dëgmal bu 2024.
Et nous sommes engagés à briguer les présidentielles sénégalaises de 2024. Nous déclarons notre candidature. L'Inde Sénégal est candidat. Abdoulaye Sow est candidat.
Abdoulaye Sow daa fekk baax ca Medina Bokar, dëkku kaw bi bokk ci goxu Medina El Hadj biir département bu Kolda.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag diwaan bu Njàmbur lu toll ci 350 ci ay ndongo li ko dooree CI jàpp terminal, ñoom itam la ñu amal aw cours de vacances. La ko wundu bokk rek na ci li nga xam ne moom moo di vacances yi. Élèves yooyee nag bañ a fàtte benn yoon la nga xam ne nag moom la ñu jàngoon ak itam classe yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñi amal lu ni mel di conseil départemental ba fa tax na itam mooy juru ndongo yi di rafetlu bu baax a baax loolee nga xam ne nag daal nañ koy def ca diwaan bu Louga. Thierno Fall.
Ginnaaw 2 weer, conseil départemental bu Louga daal dinay clôturer cours de vacances yi nga xamee ni jagleloon na ko xale yi fii ci diwaanu Louga.
Yàlla def nag l'éducation fait partie des compétences transférées. Lépp loo xam ne président Macky Sall doon na ko def ci njàngale mi, naam mi ngi def, mi ngi góorgóorlu, ndax ku xool tey réew mi nga gis lycée yi, gis université yi, gis bloc yi, gis li fi président Macky Sall def. Li ci des kay mooy lii tey ñu def, enseignants yi ñëw ànd ci ñun jàppale bëgg-bëggu président boobu, ngeen bàyyi seen temps de vacances ñëw gunge xale yi, loolu lu am solo.
Cours de vacances yi nag mi ngi dajale woon lu toll ci 350 ndongo yu nga xamee ni fu na la ñu bàyyeekoo ci diwaanu Louga, muy nag lu nga xamee ni si ñi leen doon jàngal rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Liggéey bi mu fi def rëy na lool, parce que xale yi dañu am problème d'éducation et d'orientation. Xale, les jeunes, si on les oriente pas, si on les canalise pas, ils risquent de devenir une jeunesse de révolte. Dañ leen bàyyi ci vacances yi, defalu leen dara, bàyyi leen. Bon, bu yàq amee, ñoom duñ def lu dul yàq. Te moom monsieur le président moom dafa xalaat ne moom xale yi war naa leen jàngalaat ci vacances yi.
Amadou Mbéry Sylla di président conseil départemental bu Louga di sàkku ci ndongo yi ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi.
Ndax suba yéenay génne pétrole bi, yéenay génne or bi, yéenay génne diamant bi. Kon xale yi, dama bëgg ngeen gën a góorgóorlu ba suba école yu bees yooyu nga xam ne am na fi ci njiitalu président Macky Sall, sama xale yi département jiitu ci.
Cours de vacances yi nag ñu ngi ko tëjee ak ab cérémonie bu nga xamee ni conseil départemental daal dina ciy jébbal ay fourniture scolaire ndongo yi ngir jàppal leen ci ouverture yi ñu jëgmal.
Ginnaaw njàng mi ak njàngale mi, ñu àddu ci leneen mu ñeel langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale nag soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca diwaan bu Kaolack Ndangaan, ñoom itam ñooy laaj seen wàll ci nar wi ginnaaw tëggaat wi nga xam ne amal nañu ko mu ñeel gouvernement bu Sénégal. Ndax itam la ñu njort mu di yàggal nañ ñoo taxawal commune wala bokk département bu ni mel ngir rek Benno Bokk Yaakaar daal di taxawee ca kanam ci lu mu mënti doon. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo yoroon kàddu yooyu le soxna àdduna jëmale ci micro Faly Gaye.
Tey bu ñu fi toogee, dafa am lu ñu yëkkati, am loo xam ne moo ñu indi, muy lan? Wax ak président Macky Sall mu xool Awa Gueye, fàttaliku ko, gestu ko, wax ak moom, joxoñ ko baaraam, jox ko li mu yelloo. Fàtte wuñ ne moom mooy le président de la République du Sénégal. Fàtte wuñ ne leader yi ñu àndal gëmuñu kenn, bugguñu kenn, xooluñu kenn, yàkkamte wuñ dara lu dul président Macky Sall wax rek ñu def. Waaye nag bu fekkee leader yooyu ñu ngi def loolu, Ku mel ne honorable Awa Gueye nekk ca loolu, ànd ceeg jigéen ñi di liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg, ñu def remaniement ministériel ne un gouvernement de combat, te gisuma si une combattante bu mel ne honorable Awa Gueye, dañuy tiit. Kaolack nag benn nit kese nekku fi. Fii vote sanction am na fi, fii wax fi loo dul def am na fi, fii ñëpp dajee nañ nekk ci biir nga génn taxaw ci biti am na fi, fii ñëpp nee nañ ñii ñooy dugg nga ñëw ne man lii laa bëgg a dugal, loolu nanguwuñ ko, nga génn dem sa yoon. Manque de respect total gis nañ ko fi, te terewul le président Macky Sall n'a pas sanctionné cette personne. Ñuy wax ak yow nag, monsieur le président, alerte la, ñu wax la ne la nga gestu Awa Gueye, gestu les dames de Kaolack, gestu waa commune bi, xam ne ñu ngi fi di liggéey, xam nga ko sax. Gestu ku mel ne honorable député Awa Gueye nag mooy gestu toute la commune et le département de Kaolack. Mi ngi mel ne ñu nekk ci classe di jàng, ndaare bi nga xam ne jàngut, liggéeyut, bu wax jotee du wax, bu jàng jotee du jàng, amul moyen, masta jàng, nulaar la, du jël sax cinquième, dixième sax du ko jël. Nga jël ko yëkkati ko ba ci kaw, solal ko mbubb mu set, teg ko ba ci kaw, ñëpp di ko xool, waa jox ko prix. Waa léegi ñun ñu jël premier, ñun noo ñuy def?
Mbokk yi, bokk na ci lu leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee nag jàpp leen ñi ñu dippee les impactés bu autoroute Bafa ca diwaan bu Ndar Géej, ñoom itam ñoom ñoo yëkkati seen ay kaddu, ndax la ñu njortu bokk na ci digg yi nga xam ne amaloon nañ ko seen diggante ak gouvernement bu Sénégal xeeñul neex benn yoon, ndax itam koppar yi nga xam ne moom lañ waroon a ficci mu ñeeli ndàmpaay amul lenn ci loo xamante ni ci la jamono ñu ngi koy xaar, donte njaboot gi tolloon nañ ci li nga xam ne nag moom moo di 1382 ci ay njaboot yoo xamante ni loru nañ ci mbir mu ni mel. Tax na ñu taxawal aw collectif ngir rek ñu daal di dégg li nga xam ne moom moo di seeni ay kàddu. Ousmane Ndiaye moom moo ko yor, du ñàkkul suñu yeneen jotaayu xibaar daañ ci dikkaat ak yéen mbokku téléspectateurs yi. Leneen ci lu ma doon junj bokk na ci waajtaayug gàmmuk Tiwaawan. Foofee xam ngeen ne taalibe yi ci la jamono nag jaaju nañ ba dëgër, yol seeni peel ak itam li nga xam ne moom moo di seeni ay râteau ngir rek daal di fekk fegal li nga xam ne moom moo di champ de course ba fa. Ñi ko amal bokk na ci Moustarchidine wala Moustarchidaat yu Serigne Moustapha Sy. Lañ ca jublu bokk na ci tertu gan yi bu baax a baax diwaan bu Tiwaawan ak la ko wër. Cheikh Anta Diop ak Selatir aw reportage ñu seetaan.
Wal Moustarchidaat yi nag ñu gis leen tey jii ci suba tuy la ñu dikk ci champ de course fii la ñu fas yéene amal gàmmuk Moustarchidine yi. Serigne Moustapha Sy fas yéene koo jiite, waaye ñoom ñëpp ku ci nekk yor ratu gopp bépp jumtukaay ngir mën a set setal fii ci champ de course bi. Ay ndaw, ay jigéen, ay mag sax gis nañ leen ci ñu takku lool, takku seen ndigg di wane seen pas-pas ak seen yéene ci seen ab sëriñ di sëñ Moustapha Sy.
Ngir waajal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci suñu ndigalu kilifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, daanaka ba 7 heures di jot fekk na course bi set wecc. Course bi 10 hectares la, waaye bi 7 heures di jot bay nañ ko ba daanaka gisatoo fi ñax. Loolu nag li muy tekki mooy njaboot gi nga xam ne ñoo doon def loolu, seen pas-pas, seen engagement, seen détermination, seen dévouement ngir Yàlla ak cofeel goo xam ne nii ëmbal nañ ko seen kilifa. Sëriñ Moustapha daf ñoo jàngal ne ku naxul sa kilifa, Yàlla boole la ak ñu la dul nax. Moom naxul kilifaam, moo tax Yàlla boole kook njaboot yu dëggu, yu takku, yu am pas-pas. Ku fi ñëw tey rek sa xol sedd na. Te it bi ci des mooy kenn yëgu fi coono.
Daanaka Moustarchidine wala Moustarchidaat yi door nañu nag lu jëm ci waajtaayu gàmmu gi.
May wax ne bu dee Moustarchidine wala Moustarchidaat, ñun suñ gàmmu commencé na démb.
Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñu gën koo xam ci capitaine, doom ci Serigne Moustapha Sy, di jiite nag ay ndaje, ay waxtaan jëm ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon fii ci Tivaouane daan dundal tarixa bi, rawatina ay muxaddam Seydi El Hadji Malick Sy.
Ci waawoon dëkk wu sell wi, yàlla nañu egg ci gàmmu gi ak jàmm ak salaam. Ginnaaw lu ni mel, ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne ni ki démb lañ doon amal match xarito Sénégal ak itam Bolivie. Ci loolee la Sénégal daal di gàddu ndam li, 2 bal ci dara la boobule match demee. Boulaye Dia ak itam Sadio Mané daal di lakk caaxi. Pathé Ciss, xam ngeen ne nag bile yoon moom moo nekk titularisation bu njëkk. Ki nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr itam daal di koy gunge bu baax a baax ngir mu gën a ñoŋal Pape Gueye itam ci wàll wa. Ñaareelu pàcc wi, xam ngeen ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi dañoo xawoon a bàyyeeku tuuti tuuti. Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo ñoo tee boobule match.
Woote ci wuyub équipe nationale bu Sénégal. Sénégal nag am ay coppite ci 11 de départ am. Pathé Ciss ñu titularisé ko ci digg bi, naam latéral droit, Ballo Touré ci côté gauche.
Gannaaw ay weer ñëwul équipe nationale, Crépin tamit tàmbali match bi. Sénégalais yi nag pertuñu benn temps, ndax ci ñetteelu simili bi lañ dugal benn but plein axe bu Boulaye Dia. Lions yi dominer les débats. Crépin Diatta ak Pape Matar Sarr, ñoom ñaar ñëpp am ay occasion ngir corser score bi. Corser score boobu dina yegsi ci njeexitalu première période bi, gannaaw benn penalty bu mu provoqué, mujj ko dóor moom mi le Sadio Mané. Bolivien yi nag daanaka ci première période bi gisuñu leen lu bëri. Alfred Gomis daanaka liggéeyul lu bëri ci kanamu équipe Pablo Escobar bi, même si bolivien yi am nañu yenn action yu ñu jéem. Pathé Ciss génn 60e minute, génne copie bu propre ci première sélection bi, moom mi nga xam ne nag Pape Matar Sarr ak Pape Gueye accompagné nañ ko accompagné bu rafet. Bamba Dieng, Demba Seck, Gana Gueye, Nampalys ak Formose Mendy ñoom dugg ci match bi. Match boo xamante ni score bi dootul changé, waaye ci jàngat Sénégal waneen moo ëpp doole kii nga xamante ni mooy Bolivie, ni ko sélectionneur Bolivie reconnaître.
Sélectionneur bi xam na ko xel, jàppal na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di Bolivie la ñu tegoon lu nekk lal ko rek réew bu Sénégal daal dina koy lalli. Entraîneur bi itam xam bu baax lu ni mel. Pablo Escobar itam mi ngi rafet lu baax baax comportement bi nga xam ne équipe am daal dina koy am. Ñu teewlu Alioune Cissé, sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, àdduna jëmale ci micro Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo.
On a eu une assez bonne maîtrise en première période où on a trouvé.
Ci match bi nag maîtriser nañ bal bi bu baax a baax. Ci ndorteel ba la ñu imposé benn rythme ci wàllu défense beeg animation jeu bi. Neexoon na ma lool transition yi xale yi doon def ak contre attaque yi, waaye nag gis naa ne am na yu bëri lu ñu wala améliorer, ci mel ni occasion yi ñu am ñu faral di ko dugal. Loolu rek mooy li nga xamante ne ñu ngi koy xaw a rëccu ci match bi, waaye nag xale yi amoon nañ taxawaay bu mucc ayib. Ñu bañ a fàtte ne waa Bolivie équipe bu mag la, ndax qualifié nañ Coupe du monde, te fan ñee ñu génne tamit dóor nañu Uruguay. Match yu mel nii dañ koy soxla, bu ko defee ñu xoolaat suñu taxawaay. Loolu sax may nañu ñu changé beneen stratégie, maanaam changé équipe bi. Loolu may na ñu bëri ñu fësal seen taxawaay. Gis nga Moustapha Name, ñu fubaloo ko ci côté droit bi, ku mel ni Pape Matar Sarr, Pape Gueye, seen comportement maa ngi koy rafetlu bu baax. Fàttewuma tamit Ballo Touré ak Pathé Ciss bi nga xamante ne match bu am solo la def.
Aujourd'hui, j'ai envie de dire c'est l'équipe. J'ai oublié Pathé Ciss qui a fait un gros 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 boulot aussi dans le milieu.
Ibou Diouf moo tekki kàdduk Alioune Cissé. Ñu dikkaat ba tey ci match yi. Xam ngeen ne Bolivie but nga xam ne nag teel nañu ko encaissé, moom moo waral ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di joueurs yi ci pàccu njëkk wi ñu mel ni nag ku rek ñàkk li nga xam ne moom moo di yaakaar, donte ki nga xam ne moom moo di Pablo Escobar wéy na di leen ñaax ci match wu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Fatou Ndoye.
Nous, on avait déroulé une stratégie.
Suñu diggante ak Sénégal amoon nañu yenn déroulé benn stratégie, mais loolee jàppandiwul. Li gën a méttil suñu match nag mooy dañoo teel a jël but. Tey gis nañ ne équipe Sénégal équipe bu mag la, bëri na ay joueurs yoo xamante ne qualité yu am solo la ñu am, waaye nag terewul aussi ñun jëm nañu, def nañ suñu kéemtalaay kàttan rek ngir gën a fësal suñu taxawaay, waaye loolu doyul ndax jël nañ ñaari but. Waaye loolu njàngat biñ ci mën a def mooy ñaar yëpp erreur de concentration la. Yaakaar naa fan yi di ñëw dinañ ci gën a liggéey bu baax a baax.
Aywa Ibou Diouf, ñu wutali diwaan bu Daara Jolof, wax itam ci final bu zone B wi nga xam ne itam amoon na fa wutale Walidaan ak itam ASC Raay bi. Jàppale ne nag moom Daouda Thiam, directeur bu publication bu journal wi di Source A, moom moo nekkoon li nga xam ne moom moo di parrain bi. Ay kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati ñey cëslaay ca diwaan bu Daara Jolof, ñu daal di gën a jëmmal lépp lu ñeel wàllu tàggat yaram. Yeneen i kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati, Daouda Thiam moom moo addu. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak itam Sidi Thiam ci caméra bi.
Jàmm joueurs yi ak supporters yi, wax dëgg, tout le monde a été exemplaire. Fubal nañ ko ci fulla, ci fayda ak ci jom, mais ak ci fair play. Tey jii nag les dieux du football sont avec le Rail. Cela ne veut pas dire que Walidane dañu démérité. Elle fait partie des plus belles équipes de ce championnat. Jeunesse su Daara bëgg na sport, mais jeunesse su Daara mérito na aussi lu gën stade bi ñu amee. Te Amul benn excuse boo xam ne ni tey jii ñetti ministre ci benn département mën nañ ko am pour bañ a dimbale jeunesse bi ñu mën a am pelouse synthétique. Kenn waxu ko ñu jëndee ko ci seen poche, kenn waxul loolu, mais ñoom ils sont aux affaires, te quand tu es aux affaires, tu as la possibilité nga am ay action, ay leviers yoo xam ni soo ko actionné, li ngay lijjanti Yàlla mën na la ci dimbale mu sotti. Yaakaar naa ne trois ministres yooyu war nañu mën a jàppale jeunesse su Daara tamit ba ñu mën a am pelouse synthétique, ba pare sax ñu mën a am beneen tribune, parce que fii nit ñi dañuy gis ñoo xam dañuy bëgg ñëw tribune, mais dañuy am problème place.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Boobu le élément fa la ñu jaar daal di bural jotaayu xibaar yi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30, 20h ci yeneen i jotaay file ci TFM. Lu mooy loola itam, woy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.